Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sénégal jàmm. Yal na Yàlla yokk xéewal ci réew mi. Am nañu le président Ousmane Sonko, incha Allah Yàlla dinañu yokkal leneen te incha Allah, parce que muñ la ñu def, dañoo muñ ba ak ci fii. Xeex ki dafa ànd ak muñ te am nañu ndam. Ndam loolu nañ ci def, nañ ko def mbégte. Am nañ ci satisfaction en tout cas, ndaxte régime bi ñu nommé, régime bi ñu fi andi, ñu ngi def seen liggéey. Sénégalais yu baax yi laa wax, patriotes yi intégré, man ñooñu lay waxal. Gis am nañu satisfaction ci seen taxawaay, ci seen doxalin, ci seen lépp. Gis nañu Yëmbal brigade gendarmerie, gis nañu yu bees yi, gis lépp lépp lu bees, en tout cas lu bees yi lépp, sénégalais yaa ngi ci teg seen bët. En tout cas ñun patriotes yi nag, waxoon naa leen keroog ci benn vidéo ne leen Farba Ngom dañ ko convoqué. Léegi tey jii nii, huissier bi demoon na këram pour remettre ko sa convocation fële ca Almadi. Bi mu demee, vigile bi ne ko doo dugg. Mu ne ko ana Farba? Mu ne ko Farba ngi nelaw. Ku ci mën a liir nag, na nga xëcc page bi nga liir ko. Mu ne ko d'accord, dama andi convocation Farba bi. Léegi huissier bi ne ko day nelaw. Mu ne ko est-ce que mën ngaa signer, nga cautionné ko comme yow yaa fi nekk? Mu ne moom du ko def. Dafa mujjee dem ci mairie, xaw ma préfet bu Yoff, bu xaw ma bu Almadi, fan la dem, mu dem déposer ko foofu. Donc ça veut dire que moom def na liggéeyam. Mais man li ma fi bëgg a wax mooy dama gis réaction yu bëri, ñu ne waaw, Ousmane Sonko tam nii la woon. Man leen koy répété waat, di ko bamtuwaat: le cas du président Ousmane Sonko, ça n'a rien à voir ak kaawu Farba Ngom. Farba Ngom moom digganteem la moom ak askanu Sénégal. Ñun nag dañu demander le procureur, le juge, le ministre de la Justice, ne ko Farba Ngom suñu xaalis bu mu sàcc na ko delloo si. Ñun loolu moo tax ñu leen di fay ñoom, te dinañu liggéey, incha Allah dinañu liggéey. Lu ñu leen sant rek dinañ ko def, parce que ñi nekk assemblée te ñuy représenter le peuple sénégalais, ñu ngi doxal, ñu ngi wax li nga xam ne mooy bëgg-bëgg askan bi. Levé nañu immunité parlementaire u Farba Ngom, kooku suñu exigence la. Ba pare nag, on a demandé le ministre de la Justice de le traduire devant les juges au tribunal. Suñu xaalis bu mu sàccoon yëpp, mu delloo ko. Loolu ñun ñoo ko sant. Le cas du président Ousmane Sonko, dañ koy wax di ko waxaat, saa yu ngeen génnee wax ñu wax ko. Le cas du président Ousmane Sonko, c'était entre deux civils. État bi moo ci dugal loxoom, moo tax ñun lànk, ñu ne bu ngeen ko laalee ñu lakk seen caay yi, te loolu la ñu def. Fu ñu mujjee? Mujjee nañu daw dem génn réew mi, ñu bàyyee ñu réew mi, ñu jël ko teg ko ci loxo kii di Sonko. Sonko ne man mënuma dem, waaye dinaa ko jox sama compatriote, man maay moom, moom mooy man. Loolu bu leen naqaree, génne leen ci mbedd bi, ngeen dem taxaw foofu, dem jàmbaarloo ak gars yi. Grenade yaa ngi fi de, yéen a ko jëndoon, yéen a ko jëndoon de. Ndaxte ñun lu ñu ñeme, 13 régions yëpp la ñu jàpp nii suñu loxo. 13 régions yi dañu jàpp suñu loxo, ñu ne réew mi du dem, Macky Sall doo fi am troisième mandat. Mu ne aha, mu ne Sonko ñu ko, ñu ne ko suñu yónneewu ci, waaye yow doo fi toog. Mu ne Amadou Ba lay andi, ñu ne ko suñu yónneewu ci, ñun ñooy tànn ku nu neex ñu teg ko, te ñun ñoo mujjee am ndam. Bon nag, ñun suñu diggante ñaari tànk yi, li fay lang li fu góor la. Ñun du ñu wadd sër gi du ko ca wànja di togg, déedéet, wute nañu. Ku bëgg a nag dem taxaw ci mbedd ma di bëgg a xeex pour benn sàcc, demal, lu la fa fekk yaa ko wutal sa bopp. Ñun lu ñu doon xeexal Sonko, loi moo ñu ko may, loi moo ñu ko may. Ñii xeex na pour Farba, loi mayu leen ko. Bés buñ ko nee nepp, ku génn naan da ngay saccagé, yaa ngi tooñ justice, yaa ngi tooñ askanu Sénégal. Ñun li ñu doon xeexal Sonko, loi moo ko ko may. Résister face à l'oppression, loi moo ko ko may, mu ngi ci biir constitution bi, constitution bi moo ko ko may. Ñu bëgg koo faagaagal mbirum politique, mu woo ay nitam, mu ne ñëw leen taxaw, Ñu jóg taxaw, wane suñu njàmbaarte, wane suñu fit, wane suñu am fit, wane suñu dëgër fit, wo jaayante ak ñoom ba ñu ñoo mujjee am ndam. Bon nag, dinaa leen ko waxaat, kaawu Farba Ngom wute na ak kaawu Sonko. Ku génn nag demal. Patriote yi, lii moo xew. Farba Ngom mu ngi woon këram ca Almadi, waaye bi mu demee, huissier bi, bu mu demee pour remettre ko sa convocation, vigile bi nee na Farba Ngom day nelaw. Bon nag, ñun xam nañu ne Farba nekkuloon di nelaw. Mën naa amaanaa sax Farba nekku fa woon, waaye lu ma leer ba leer, ñun on va triompher, ndaxte li ñu doon xeex, ñun xam nañu. Ndaxte bu ñu bayoon Macky Sall mu amaat beneen mandat rek, na ngeen xam ne Sénégal yépp nañ ko jaay. Loolu la Sonko xamoon, ñun ñu xam ko. Ñu Sonko jiitu, ñu topp ci gannaaw moom. Ñu ne ko duñ la bàyyi fen, doo wéet fen. Ñu jàmbaarloo ak Macky Sall, exiger élection am, ñu tëgg élection yi, gagné ko, mu daw dem Maroc. Lu moom ay mbiram moom cas spécial lay doon, un cas très spécial. Patriotes yi nag, lii moo fi bees tamit. Tey yóbbu nañ Farba Ngom ci jàkk di ko doon ñaanal, te loolu maa ngi koy doog a gis ci réew mi, maa ngi koy doog a gis depuis mon existence, depuis ma naissance. Maa ngi doog a gis sàcc bu ñuy yóbbu ci jàkk di ko ñaanal pour bu mu dugg kaso. Ñaareel ba nag mooy dañ koy demoon jox convocation, vigile bi ne kooku doo dugg. Te vigile bi, huissier bi am na fu mu foo xam ne foofu lañ ko limité, du def violation à domicile. Suñ la yónnee, da ngay taaxu ci bunt bi. Buñ la nee doo dugg, yow da ngay dem, nga da ngay constater ba pare nga dem rendre compte. Bu fekkente ne lii la Farba Ngom bëgg a tàmbalee nag, mu ngi gën a aggraver sa situation. Moom nee na day assumer, moom nee na jël naa Thierno Alassane Sall, jël na Aïssatou Diop Fall, ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko nit da ngay assumer, man du ma nëpp, du ma laqatu te du ma ragal. Moo ko waxoon. Kon nag amul ragal. Farba, dëgëral tubéy. Farba, amal fit nga dem wuyu ji, ñu laaj la foo jëlee xaalis bi, nga wax li ci ne. Boo fekkente da nga bëgg a protéger say morom, yow kenn yaay ñuux ci biir kaso bi, waaye ñoom te dañu toog fële jàpp seen jàmbur. Voilà, caana boo fa demee, waxal lépp ki la jox, fan la la ko joxee, ñaata la la jox, ak fu nga ko jëlee, ak yow foo ko yóbbu, ak kañ la. En tout cas yow di ngay bind, di ngay noter de, am nga carnet. Ñun nag, ñun nous sommes là, dañoo fal nguur koo xam ne dañu ne pour que ñu foqati loqati sunu alal gi ñu sàccoon, delloo ko kees ba. Yow nag yaa ci yow lañ tàmbale. Léegi nag dëgg naa da nga bëri gàllaaj nag, dëgg naa Farba ku bëri gàllaaj la, waaye di nga xam ne Yàllaa la ko doole. Ñun am yaakaaruñu gàllaaj, ñun Yàlla la ñu yaakaar. Yàlla suñu borom, ci moom la ñu wekk lépp. Patriotes yi, nañu ñaan Yàlla rek. Yàllaa ngi fi, Yàlla bi fi nekkoon démb ba nekk fi tey, nara fi nekk ëllëg, moo ñuy defaral suñu Sénégal gii, ndaxte moom la ñuy ñaan Yàlla te jox teg nañ ko ci loxo ay nit yu wóor, muy Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñi doon wax naan Sonko day fen, déggatoo ci kenn mu naan Sonko day fen, déggatoo kenn mu weddi. Sonko dafa ne Farba, bii mooy sa dernière campagne, bii mooy sa dernier nekk député, bii mooy sa dernier nekk maire. Sonko xamoon na, c'est un spécialiste dans ce domaine, il est très informé. Moo tax ñu ngi jaajëfal le président Ousmane Sonko, gannaaw bu ñu teelee yee ñu jëlee fi Macky Sall. Patriotes yi, nañu gën a yokk suñu taxawaay. Du ñu bàyyi, du ñu sonn, du ñu taay. Suñu réew mi dana baax, dana baax ba ilaa yawmu diin. Réew mi, sàcckat yi dinañu delloo suñu alal. Réew mi, ñi fi nekkoon di reyaati, di tëjaati, di jaay doole, ils vont répondre de leurs actes. C'est ce que l'on veut, une justice indépendante capable de faire son travail convenablement pour satisfaire tous les Sénégalais, l'ensemble de tout le peuple sénégalais. Nous voulons une justice pour les événements qui se sont déroulés dans ce pays et pour aussi ceux qui ont détourné l'argent du pays. Wasalaam.